Aoudu billahi min asheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Bokki, assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Gannaaw bu ñu leen nuyoo, ziyaara leen, noo ngi leen di ndokkeel bu baax a baax ci Ramadan ak ci 10 fan yu mujj yi. Fas yéene waxtaane ak yéen tey nag loo xam ne waxtoom jot na ñu waxtaane ko, fàttali ko mbokk yi, muy di jëm ci sakaatul fitr, te mooy muurum koor. Muurum koor farata la. Xadis yi ñëw di wax, day wax ne farada rasulullahi sallallahu alayhi wa sallama zakatal fitr. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallama farataal na muurum koor, moo xam ci tàndarma lay doon wala ci dugub. Masalan daal, dañuy wax ne nit ku ne, dëkk bu nekk la muy dunde la ca gën a not. Bu dee tàndarma la, ñu génne ko ca, bu dee pepp, bu dee mboq, bu dee dëkk bu nekk daal la ñuy dunde, bu dee ceeb. Waaye nag mu war bépp jullit, moo xam góor la wala jigéen la wala ab jaam la wala gor la wala mag wala ndaw. Kon mënees na cee dégg ne war na mépp mu kàllaf ak képp ku mu war a dundal. Maanaam mu kàllaf mi war na ko, bu amul soxna, amul doom, war na ko. Bu amee soxna war na ko, war ko mu génneel soxnaam. Bu amee ay doom war na ko, moo soxnaam ak i doomam, ñoom ñëpp moo leen koy génneel. Ay waajuram sax buñ ko mën, moo leen koy génneel. Bu dee doom yi yu góor yi, ba keroog ñuy majeur, nekk mu kàllaf, bu boobaa ñoo koy génneel seen bopp bu ñu mënee liggéey, lu dul nag ñu am ngàntal liggéey, wéré di wala yu demee noonu. Bu dee jigéen ñi, ba ñuy am borom kër moo leen koy génneel. Bu ñu amee borom kër nag, seeni borom kër la war. Mu nekk loo xam ne nag am na njariñ lool sax. Bu ñu ñëwoon ci xadiis Abdullah Ibn Abbas rek, lim ci wax doy na sëkk njariñ. Farada rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam zakat al fitr tuhratun lissaim min allahwi wa rafas. Maanaam dafay laabal aji woor ji ci xeeti caaxaan, maanaam xeeti po wala xeeti caaxaan yi. Dangaa woor ci Ramadan, ñu aaya la xool lu bon, xool lu xaraam, laal lu xaraam, wala gis ko, wala déglu ko, wala wax ko, wala dox jëm ca. Yooyu yépp ñu aay la ko, waaye mu jafe lool ci yow ba nga juum def ca yenn. Loola ay manki manki lay doon ci koor gi. Bu boobaa nag nga génne zakat gi, dafay laabal xeeti laaxu yooyu, xeeti caaxaan yooyu. Loolu doyoon na ci sëkk njariñ. Ñaareel bi mooy jariñ gi ngay jariñ sa mbokkum jullit moo xam ne loxoom jotul ginnaaw, nekk miskiin. Moom la wax ne wa tu'matun lil masaakin, mu nekk aw ñam, ab dund boo xam ne da nga koy jox miskiin bi ngir mu mën koo jariñoo. Kon yaakaar naa laabal la ak nekk ndimbal ci ki amut ci bis boobu nga xam ne bisu ayib la ci jullit ñi, nekk feet, nga jàppale ko, jox ko ko mu jëfandikoo ko, day doy sëkk. Kon yaakaar naa loolu dana doy sëkk ñu xam ne lu baree bari njariñ la. Noonu ñu ko waxee, mi ngi war bépp jullit ak képp koo xam ne yaa ko war a dundal. Ñu di ko génne ci li ëpp ci li waa dund bay, waa dëkk bay dunde. Foofu nag fi la boroom xam-xam yi dugge ne rawatina jamono jii ñu toll, dana dagan nit ki génne ko ci ceeb, waaw, ci xaalis, donte am na ñoo xam ne dañu wax ne daganut ñu génne ko ci xaalis, ndax ñoom dañuy wax ne àtte yi dafay soppi ko ni jamono soppi ko. Ndax fi mu ne nii, fi jamono bi toll, am na ci réew yoo xam ne fu demee ni Sénégal, donte dañuy dunde li ëpp ci ceeb, képp koo xamee ne jox nga ko ceeb ci bis boobu, du ko jëfandikoo ñaari, ndax bis boobu daanaka nit ñi xaalis lañuy dunde, dañuy jël seen xaalis dem soppi seen cin. Ñi ci mën a rey daañu rey, donte ganaar la. Ñu ko mënul daañu jënd ndawal. Léegi loolu boo ko joxee ceebu kese, naka la koy jëfandikoo? Wala kon dana ñeewaate, wala kon du yëg maanaam feetu bis boobu.
Te li tax ñuy joxe asaka ji lañ war a xam mooy nit ki yëg ne tey la tey la tey la tey la feet ak njabootam yëg ko. Waaye bu boobaa bu ñëpp joxee ceeb te yorul xaalis, ñi ko wër ñëpp soppi seeni cin ak njabootam lekk lañ daa lekk, bu boobaa day mel ni kon la tax dëgg-dëgg ñuy joxe asaka ji day des. Te li ëpp ci li waa dund bay dëkke dunde, dañuy wax ne bis boobu moom daanaka kenn dundewut ceeb. Bu dee ñuy dunde dugub ci àll ba sax, bis boobu duñ dunde dugub ndax lekkuñu cere ki ay laax. Loolu ci la yenn boroom xam-xam yi sukkandikoo ba ne dana dagan ñu génne ko ci xaalis, te loola day nekk loo xam ne lu xiyaasu lay doon, te it day mel ni mooy gën a dëppoo ak nit ki ngir ak feetam mën a jaar yoon. Masalan bu doon da nga koy génne ci xaalis nag, naka lañ koy génnee? Mooy da ngay xool ceeb, masalan 2 kilo ak genn wàll. Xam nga dafa am ay nattukaay, ndax dañuy wax ne saax ci lañ koy génnee, te saax mooy ñeenti mudd, mooy ñeenti barti loxo, mooy saax. Ñeenti barti loxo yooyu nag am na nattukaay yoo xam ne ñiy aji Màkka danañu ko àndaale, waaye ki ko ëmmul, boroom xam-xam yi xayma nañ ko ci 2 kilo ak genn wàll. 2 kilo ak genn wàll googu lañ wax ne mooy saax. Nga xam ne 2 kilo ak genn wàll, képp koo xam ne xayma na ko ci ceeb ba xam li muy jar ci xaalis, nga génneel ko sa bopp, génneel ko say doom, doom ju ne nag nga génneel ko 2 kilo genn wàll, xayma ko ci xaalis, ak soxna su nekk bu dee da ngaa yor ay soxna. Kon noonu lañ koy génnee. Kañ lay war nag? Boroom xam-xam yi ñii dañ ne mi ngi waree ci gannaaw bu jant bi sowee, bu weeri feeñee, ñii ne gannaaw fajar bala ngaa julli ji. Waaye wuute googu li ci ëpp solo mooy tey amul solo, waaye li ci ëpp solo mooy tey bu fi nit faatu woon wala nit juddu fi. Ndax ñi ne timis lay war, ñi ne timis lay war, kon bu ñu demee ba guddi am xale bu juddu, wala bu ñu demee ba ginnaaw gee wala ba gee am xale bu juddu, dañuy wax ne xale boobu kat waru ko. Lu tax waru ko? Ñu ne bi muy war, maanaam dafa war ba pare, asaka ji dafa war ba pare, xale bi door a judd. Kon bi muy war moom fekk ko fi, kon waru ko. Bu fi nit faatoo nag ci guddi gi, ñu ne war na ko doonte faatu na, ndax bi muy faatu fekk na mu war ko. Maanaam bi muy faatu fekk na mu war ko, maanaam bi asaka di war moom fekk na ko muy dund. Xale bi nag da koo fekkul muy dund, kon waru ko. Bu doon wuute gi moom buy am njariñ, foofa lay amee njariñ. Kon waaye lu nit ki sàggan sàggan na ko génne balaa julli ji. Boroom xam-xam yi nag daganal nañ nga génne ko avant julli ñaari bis wala ñetti bis. Masalan mu jiitoo ko bis wala ñaari bis ngir mu mën a àgg ca seeni boroom, ñu mën koo jëfandikoo. Bu fekkee ne buñ ci jotee ci bis bi duñ ko mën a jëfandikoo, wala dafa am fu ñu koy dajalee, nga yóbbu ko avant bis ba, bu boobaa loola dana dagan. Waaye daal loo sàggan sàggan moom, bala ngaa julli ji na nga ko joxe. Boo ko defut ba yeexe ko, am bàkkaar ci yeexe ga, te du tee mu war la ba tey, maanaam du tee mu war la ba tey. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: fa man addaaha xabla salaati fa hiya zakatu maqbula. Képp ku ko génne avant ngay julli ji, nee na am nga muurum koor mu ñu nangu. Fa man addaaha xabla salaati fa hiya zakatu maqbula. Waaye nag képp ku ko génne te bi nga koy génne da ngaa julli ji ba ñëw, am nga yoolub sarax de. Waaw, am nga yoolub sarax, waaye nag yoolub muurum koor ma ñu wax moom amoo ko. Wa man addaaha baada salaati fa hiya sadaqatun min asadaqaat. Koo xam ne nag bi nga koy génne dangaa bàyyi ba julli ji ba ñëw, muurum koor moom raw na la, donte wàccu la nag, waaye boo ko génnee wàccu la, waaye du tee tuyaabay muurum koor moom raw na la. Ana lan moo la war? Ban tuyaaba nga am? Mooy tuyaabay sarxe ci sarax yi. Kon jàpp naa ne lii doon na doy ñu ngir ñu tënk ko ci ne muurum koor, donte mënoon naa gën a yaatu, waaye dañu bëgg mu tënku ngir ñu mën koo jariñoo. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.